Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbalee yéen ci seen revue de presse. Teel si kaas ko fi nga guux bala ngay naan mbay sama leex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew mi, askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne way Allahu akbar, duma leen nëbb leen, lépp laa leen tegal ci table ji. Déglul yëgle kaay gi naan maan ay li xew ci réew mi, askan sunu gaal nees ko mën a dippee lii laa xamul. Lu jiit njaaga grand yi ñooy njaak, ñoom ñu doon wax naan góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña. Yëgle kaay gi naan man fi mu toll nii réew mi jomba jonga na jàlla xoola def fi mu toll nii garab yaa ngi fàq suuf si jàlla ñoo ah booka yéen waa Gàmbi ma ni del su nanu. Yëgle kaay gi naan man tey la ñu fas yéene laaleeg yéen, xaaral ma ñëw wax ci lii riiral réew mi. Yëgle kaay gi naan man mooy mbirum borom ñaari tur yi lee. Yëgle kaay gi naan man moo xam góor ñi ak jigéen ñi, fi mu toll nii tembe lépp a jàllaxoo. Ginnaaw góor ñi nga xamante ni ñu ngi leen di ngawti ngawtee booba ak nëgë ni naan góor jigéen yi, góor jigéen yi, ma ni lesbienne ya jóg na wop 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 jigéen góor yi. Yëgle kaay gi naan man ma ñoom kay commencé nañoo feeñ ci réew mi, askan sunu gaal gi lee. Waa Kër Massar, yëgle kaay gi naan man daal di leen di takkum ndiitiital nag te ni ah képp koo xamante ni lesbienne nga ci réew mi, askan sunu gaal gi, des na la jàpp. Téléphone um ndaw saa wax. Yëgle kaay gi naan man kana ma ne ko Biigee Jóob ak xaritam bii di Dégeen Njaay. Waa mbir mi nga xamante ni moom lañ doon toppee, yëgle kaay gi naan man dafa jël beneen tournure, beneen changement, beneen yoon woo xamante ni fi mu ne moom la gaañi di waxtaane. Aw dossier woo xamante ni yëgle kaay gi naan man acte contre nature ak wàllum lesbienne, waxu guñ nag ni ñoom lañ moom lañ carrément, waaye fi mu toll nii tembe ñu ngi leen koy toppee. Yëgle kaay gii di Les Échos naan man ñaar lañ ci ay jigéen wëpp la. Tribune yëgle kaay de li ma la mën a xamal daal mooy Maam Joor mi waa moom mi nga xamante ni moo nekkoon ci série Bété Bété bi ak ki nga xamante ni moo di aw xaritam, enquête wi ci jëm boppam mi ngi leen di wër di leen toppee acte contre nature. Sëyub jigéen ak jigéen lu mën a nekke, sëyub góor ak góor nu mën a nekke, man lii daal ca dëgg dëgg man daf maa yéem te jaaxal ma. Téléphone yaa wax. Yëgle kaay gi naan man moom kay fi mu ne képp koo xamante ni tax nga mbaa nga laala ci mbir mi lée des na la dóor ci kaso bi. Yenn jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ nemmeeku ak gone yi ni nga xamante ni noonu la ñuy sànkoo ci internet bi lee tax ñu ne nag ku amatul 17 ans, ku ko amul 17 ans ci réew mi boo watuwul laa la wax des na la privé internet, tere la ko nag yow carrément nga baax. Ousmane Sonko waa mi nga xamante ni laa wax moo jiite gouvernement gi lee, moom premier ministre Ousmane Sonko yëkkati na ay kàddu de mu sell mi waa ma nga naan dinañ def ay pexe xool nu ñu tegee ay mécanisme waa ngir xool li nga xamante ni moom moo di internet bi naka la ñuy fexee ba xale bu amul 17 ans mbaa ku am 17 ans jëm suuf du ko mën a laal. Man la yaa ngi may déggam lu jiin njaaga waajur yee njaag teel a jël seen doomi jox téléphone naa mikke fii ak aram sam-sam ak guli guli lu kenn xamul toldoo sàmbaak lu ne la gone yi di teel a seetaan ci seen téléphone waajur yi. Bu ko defee nag ñu mën a manipuler téléphone, xam internet déjà. Xale boo ci joxub téléphone fa muy dugal directement mooy ca YouTube ba ngir seetaan mikke mbaa ca TikTok ba, te boo jëlee téléphone ba attan na koo xaru, kooku teel naa xam téléphone. Te kat li ci doy waar mooy waa xale yi dañ naan dañuy jouer te teewul ñoom ca YouTube ba lañ jëm, foofu la jeune moo ma jaaxal doxal. Les Échos yëgle kaay de wàllum ña borom ñaari turu ci réew mi askan sunu gaal laa la wax ña ngay wéy di jàppee. Maa la ko wax, Kader Kajoor Cissé, Pape Gaye Tall, ñoom ñëpp laa la wax yóbbu nañ leen ca prison ba. Waaw, dem nañ. Enquêteurs yi laa la wax de wéy di gas ci mbirum li nga xamante ni moom moo di as jonn mi lee, ña nga fay wéy nag di fa taxaw temm tey xool te naan ndekete yoo mooy central ba. Doxal ca yëmbal. Yëgle kaay gi ne am na góor jigéen buñ fa jàpp de. Ah ma ne ban ko goyee laa la wax lu ëpp ci 10 ci ñi nga xamante ni laa la wax ñoom la daan seqal, ñëpp la daal di boole yoole leen ay partenaire am. Waa Libération yi la kaay le waa ji sant Cissé kay yow ah dañ ko bett daanaka yow mu ni dungu ndax leen tubay ja romb na wóom ya. Yëgle kaay gi naan man ak la nga xamante ni moom la soloon di aw kawas préservatif wax ko. Ah yëgle kaay gi naan man liquide de lubrifiant ba ca loxoom ñu tee ko moo waa ji lu mu naroon jëfandikoo moroomu góoram. Yëgle kaay gi naan man aw xaritam daa foogoon ni waa ji nangu na li nga xamante ni moom la koy wax ni loolu la bëgg ñu def. Da ngay seet li rek sa moroomu góor ni yow ni fëng ni dëng ni mbaam ah nga koy doxaan ba bëgg koo tëddee lii dun ci wax. Tekat booy bi def li lee 20 ans la am, dem na bay harcelé xaritam bi lee nga xamante ni da ko mujj piégé te daan ko nañ daje sa kër yow faaw ma ray la bul woon ak xaritam bi kon kenn du ko ngoy. C'est bien, yoole leen leen yoole yoole ay waay fu góor jigéen ne yoole leen mu feeñ. TikTok bi ak réseau yi kun ci nax yow la neex. Ana naka ngeen di jëndee bagage bu ngeen gisul? Am na ci ñooñ nag muusuñu, buñ la xamul sax dañuy joxe seen xaalis laa la wax di xaar marchandise. Waxal ci mbirum Pape Cheikh Diallo mi lee. Yëgle kaay gi naan man mbir bi ci jëm boppam geneen facette da cee feeñ. Wàllum business, yëgle kaay gi ne am na ci ñoo xamante ni yëkkati nañ ay kàddu xam le ni ñoom ci jëm bopp laa la wax dañ leen doon tëddee di leen fay. Xoolal lii Pape Cheikh Diallo bi waa moo xam ki nga xamante ni moom moo di Camerounais bi. Yëgle kaay gi ne ak étudiant ba Khalifa Traoré ñoom la ñoo xam le ni ak Kader Dia Pape Cheikh mii da leen doon fay heure bu nu ko dëbbee. Waaye yéen lii ñaawul. Ah kay ñi nga xamante ni yëgle kaay gi ne source ama ne ko nga ne mu ni moom mooy transporteur yaa ngay wéy di amal li nga xamante ni moo di seen gereew, ñoom li nga xamante ni moom la ñu yittewoo waa ne leen ko réew mi defal bu du lool 72 heures yi nga xamante ni moom la ñuy gereew duñu ko dakkal. Moom koy démb.
Laa la wax xawma lan, waaye dem beeg dikk bi xaw naa taggatémbe ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ba ni ubbi li nga xamante ni moo di semaine nationale de la jeunesse bi. Yëgle kaay gi naan man ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii waa mani ca Thiès kaay dañu koo Diomaye Élysée. Yëgle kaay gi naan man Diomaye yow la nu bëgg gaa nga mel ni tullek man la ca stade ba ñëpp di ko coow boo sànni mbàtt mu takk kàddu yam fa jël mu Babacar Diop itam jël na fay kàddu bi. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii kontaan ba yëkkati loxoom te naan gone ya merci, ay waay bég naa ci yéen. Ña nga xamante ni nag yëgle kaay gi ne mooy waa groupe Takk Wàllu ci jëm boppam fi mu toll ni tembe nag jël nañu yat wax ay waay fa séenee def la nga xamante ni moo di revanche. Yëkkati nañu ay kàddu laa la wax jagleel ko gouvernement gi lee. Wax nañ ba wax ci bor beek la nga xamante ni ñoom foofu lañ war a na jaar ak xëy na jaarinu faak moom ca assemblée ma nga naan Aïssata Tall waa assemblée nationale ci jëm boppam kenn informé wu leen. Ma ne ministre bi ci jëm boppam mësuñoo wax lenn mbaa mu binduñu lenn mbaa sax mu doynu lenn ci lu jëm ci wàllu mile. Ma nga naan nag Macky Sall bu dee moom 37 pays soutenir nañ ko, 13 ñoo wax ni objection am, 5 yoo xamante ne ay demande dale la. Li kat bu dul majorité qualifiée lu muy doon 4 avril gi ci réew mi askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne ñu ngi koy waajal waa Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar, ñëpp jóg ànd marché booloo ni bale nañ suñu kër yi, dañuy génn ndax suñu néeg yow fa séene koo jox gan ñi ngir rek ñu daal di fête li nga xamante ni moo di 4 avril gi lee. Tey ji lee Sénégal fa séene football match xaritoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di mboka ñan waa Gambie. Yëgle kaay gi ne Pape Thiaw ma nga yëkkati ay kàddu te naan ñun de mondial dañ fa bëgg a àgg di tàkk di briller. Ma nga naan nag bu kenn yaakaar ni man sama équipe ci jëm boppam am na 11 type ñoo xamante ni par force dooley mbaam dañoo war a football. Déedéet, ma ni ñépp laa la wax ñi nga xamante ni ñoo ne ci sélection bi laa la wax ku ci nekk ci ñoom titulaire jàppe ko sa bopp, ndax ku ci dugg laa la wax def match ba nga naan kii dootul génn. Ma nga naan match yi nga xamante ni moom la ñu jëm di match suñu diggante Gambie du match sub amical, match bu ñuy waajale suñu coupe du monde la nay leer. Gambie ku ne xam ne ni sonal nañ lan lañ nañu 2008 fi jolli tembe noppi nañ ngir ñëwaat defaat lu ni mel. Ñun nag duñ leen ko may, dinañ taxaw football ak ñoom ci fulla ak fayda. Sunu doom ya nga xamante ni ñoom la ñu jàpp ca Maroc, yëgle kaay gi naan man seen mbir ma dossier ba yóbbooti nañ ko ba le 13 avril. Ñun fu nu jëm ak lii lee ci stade Abdoulaye Wade bii la ñu fas yéene footballé ni ki tey jilee xale yi Lions yi ci jëm boppam footballé ci seen public yëngal derby la de Sénégal ak Gambie ku ne xam na ko. Hey mboka bu ngeen yëg see di ngeen xam ni Dakar du saf ñaari yoon. La sigle kaay naan man ay waay nañ ko finir en beauté, duma nañ Pérou nañu wulli Gambie, ay waay rab bi ñàkk nañ kan. Yëgle kaay gi naan man ku dis ci ñoom kana Adi Bibson wuy ji na boromam faatu na, yàlla na ko yàlla yërëm amin. Aïssata Tall Sall yëkkatiwaat ay kàddu te naan ONU nangul nañu Macky Sall. Mali Sénégal mooy benn dëkk bi nga xamante ni nanguwut a soutenir doomam ko wax te dee. Modou Lo Sa Thiès yëgle kaay gi ne Baye Ndiaye yëkkati na programme ba teg ko ci table ji. Mohamed Ndao Tyson ne canal bi nga xamante ni moo dugg ci combat bi lee joxaat na sunu réew mi beneen tournée làmb ca dëgg-dëgg lu ñu rafetlu la ñoo ko déggandoo. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaakin jëf. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ñuy teewlu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, kontaane leen ak fu ngeen mën a nekk ci biir réew mbaa bitim réew. Jaajëfal nañu leen bu baax a baax, wax di béggee nañu leen. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la, comme niñ koy faral di waxee saa su nekk. Kon nag kontaan nañu ci yéen, kontaan gu amutub àpp tarkal. Waaw, kontaan goo xamante ni am na fu muy tàmbale wante amul fu muy yem, comme niñ koy faral di waxee saa su ne. Voilà, béggee nañu ñëpp, kontaan ci ñëpp. Waaw kay, ah waaw, noonu la. Soo amee say soppe da nga leen di béggee, soppe dañ koy béggee, ma ne ko soppe daal dañ koy béggee. Voilà, donc kontaan nañ bu baax nag ci ni ngeen ñuy dégloo bu baax tarkal la. Waaw kay, waaw kay, béggee nañ ñëpp ñu commentaire, ñoom Serigne ak ñoom ñëpp, Seydou Ba, Cheikh Wade, ñoom ñëpp, Ami Jabaay, ah waa Ndaan Média, Ndaanaan Média de moom xanaa ay jàmbaar lañu war a doon. Lamine Touré, ah Madis, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Baba Si, Baye Modou Yàdd, ñoom ñii ñëpp, Njoogu Ngom, ah Yande, maa ngi bëggee Amadou Sow Diaw, ah Abdou Aziz Seck Nimzaat, sama waa ji borom Nimzaat, maa ngi lay nuyu de, mbaa am nga jàmm. Kéba Dia, ñoom ñëpp waa groupe Soppey Fall Damel, bàyyiwuma kenn. Voilà, ñu dem directement ci li nga xamante ni moom moo di xalaas ma waar bi, moom lañ leen di tàggoo mbokk yi ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Sëñ Abdou Salaam, noo def mbaa lépp baax?
Mi ngoog, jërë ngeen jëf ami internet mbokk yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi ngeen ñuy bàyyi xel saa su nekk fii ci Thiès Info revue de presse. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu noppee ci li nga xam ne moo di revue de presse bi, buñ tolloo ci waxtu wi ñu toll nii tembe, dañuy ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di seen fait divers. Mbokk yi, dañuy dem tey indil leen nag mbir moo xam ni mbir mu yéeme la. Mbokk yi, mi mbir mu doy waar la. Mi le mbir mbokk yi mi ngi xewee ci fi nga xam ne moo di ca benn tali. Waaw, benn tali, ab gardien Bopp école moom la ñu accusé daal ni daa sëgg ci ak gone, sëgg boo xam ni répété la, maanaam du benn yoon, du ñaari yoon, ay yoon yoon ci ak gone goo xamante ni daal ab mineur la bu am 14 ans. Mbokk yi nag, coow li depuis 2022 la woon, waaye ci 2026 bii ñu ne ci, rawatina ci weeru mars wii, ci la coow li jonga jonge. Benn waay bu am 64 ans, mbokk yi, moom nag, mbokk yi, mi ngi logé ci école bi nga xamante ni foofu lay garder. Ñaare mbokk yi, soo dee garder stade maa ngay garder école, jardin ak lu mën a doon, ñaare foofu ngay fanaan, da nga fay am logement. Mbokk yi, kon waa ji fa la logé lu bari, moo kanam fa logé ak lépp dinañ ci ñëw. Moom nag dañ koo toppee ni dafa sëgg ci gone goo xamante ne aw mineur la 2022, wax naa leen ko ba nëgëni. Mbokk yi, jamonoy dox di dox, mbokk yi, ba février bii ñu génn di le 23 février 2026, yaayu ki nga xamante ni mooy victime bi, moom nag moo déposé aw lettre plainte. Bi mu déposé plainte bi ca commissariat arrondissement bu Biscuiterie HLM, ci lañ rek, mbokk yi, daal di woolu waa ji. Waaye nag la mu déposé mooy daal waa ji dafa yegg ci kaw ki nga xamante ni moom moo di doomam ay yoon yoon, maanaam répété. Buñ ko waxee du benn yoon, ñaari yoon la mbaa lu topp. Mbokk yi, loolu la daal di wax ñi nga xamante ni ñoo di takk der yi ci aw xale boo xamante ni nag, mbokk yi, xale ba mineur la. Te tamit yemu fa, nee na en même temps daf ko doon menacé li nga xamante ni moom mooy mort. Mbokk yi, lii doy na waar de, def lu ni weng ba pare yëkkati sa paaka di menacé waate. Ah, fu nu ne ci man réew la ñu ne, loolu dinañ ci ñëw. Mbokk yi, un mois plus tard, le 23 mars, ah, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi daal di jël waa ji nga xamante ni moo sant Diop, daal di koy placé garde à vue. Mooy borom 64 ans yi, mooy ki nga xamante ni mooy gardien école bi. Waaye nag dëkkul benn tali de, ñaari tali la dëkk. Mbokk yi, ci ginnaaw bi, mbokk yi, moom ci jëm boppam, moom xale bi, ñu déglu ko. Waaye ku ne xam na ni aw mineur bu ñu lay déglu ñaare sa ay waajur dañuy teew, doo mën a layal sa bopp yow kese. Mbokk yi, kon faw waajur yi teew. Ci naka noonu ñu déglu ko moom mi nga xam ne moo sant cubbu di victime bi ci kanamu waajuram. Ci jamono jii may wax ak yow nga may déglu, xale boobu am na lu toll ak 17 ans. 2022 ak néega ni xale bi am na ci diggante bi 17 ans tarkal la. Mbokk yi, moom nag moo wax ni yaay, sama yaay ji lim wax dama koy dëggal, kii daf ma doon violé te booba 14 ans la am. Waaye sàkku gi ma doon sàkku, sàkku ma benn yoon, waaye ay yoon yoon la ko doon def. Ñu ni ko kañ la? Mu ni ci jamonoy weeru koor atum 2022. Waaye loolu nu mu doon demee? Ñu ni nag xale bi jigéen bi ci jëm boppam dafa dëkkoon ci kër waa ji, maanaam waa ji nga xamante ni moom moo logé ci nu mu tuddati bi école bi di ab gardien. Moom ci jëm boppam dafa dëkkoo waale xale bu jigéen bi ci jamono yi ngay xamante ni moom la amoon 14 ans. Mbokk yi nag, mbir mi di wéy, ñu ciy xool gis ni nag moom ci jëmmi boppam, segam xale bi ci kër gi la dëkk. Xale bi doon wax saa su ki nga xamante ni moom moo di jabaram génnee, xale bee wax, ah, mu ni su jabaram génnee waa guddi ci la daan profito daal di may yóbbu forcé ma nag. Xale bi ba tey neewul ni daa ànd ak waa ji dox ndànk dem tenkam, waaye dani daf ma daan yóbbu forcé ma nag, forcé. Ay boy ci ay man fu nu ne, ci man réew la nu ne. Moo bu dee Sénégal lan ne, wokkal ma ki nga dendal ni ko Naka Sénégal, ah, lii daa doy waar de. Daal di koy forcer yóbbu ko ci fi nga xamante ni moo di ca salle de karaté, salle de, maa ngi wax salle de karaté sax, salle de classe ba. Ba mu ko fa yóbboo, mbokk yi, forcer ko, jéem a dund ak moom, dugal ko ci lëndëm gi, ndax salle de classe yi ñaare am na ci salle de classe yoo xam ni amuñu ay làmp, waaye am na yoo xam ne dañ daan ami làmp. Ñun buñ daan réviser jamono ji ñuy def troisième di def BFEM ak jamono ji ñuy def terminale, buñ daan réviser ci salle de classe yi am làmp yi, foofu lañ daan dugg. Daana bari sax ñu mujj dem waxtaan ak directeur bi wala ñu waxtaan ak chef de quartier bi, mbaa sax ñun suñu jëmmi bopp ñu jël suñu xaalis dem jënd ay làmp, ñëw monter ko si li nga xam ne moo di salle de classe yi ngir rek mu gën a leer, mbokk yi. Kon foofa lëndëm na. Waa ji nag moom ma nga naan weddi na ko, waaye ndaw si nee na ko: yow da ngay summeeku, da nga daan summeeku, xale bay daan wax de, da ngay daan summeeku ba pare daal di may summi, boo ma summee jéem maa sàkku ba pare di jël li nga xamante ni moo di aw ngànnaay. Xëy na dafa jàpp ni xale jamono jooju gone gi xale la, mu ni ba pare di jël li nga xamante ni moo di aw ngànnaay, arme blanche nag, mbokk yi, buñ ko waxee mën na nekk jaasi comme mën na nekk paaka. Voilà. Léegi nag waa ji ñu daal di koy convoqué. Biñ ko convoqué, comme li ma leen wax ni, waxtaan ak moom, mu ni nag wax ji nga xamante ni moom la ma ndaw si di tuumaal ak doomam ji sant Cubb, dara du ci dëgg, dama koy weddi ba lànk, dama koy weddi. Loolu lii la xamle, mu daal histoire bi lépp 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 daal dañ ko def rek juste pour yàq deram, nuire li nga xamante ni moom moo di réputation. Ah mbokk yi, yàq deru gor wóorul de, yàq deru gor baaxul de, yàq deru gor doy na waar. Léegi nag ñoom ñaar ñëpp ku ne wax na, ñu expliqué, kii expliqué na, kii expliqué na, te kat li ci gën a doy waar mooy ñaari version yëpp moom daal bokkuñu fu ñu jëm. Waaw, waaye bu ñu sukkandikoo ci l'expertise médicale bi, daa weddi waa ji, ndax ba nu xoolee gis nañ ni daal xale bu jigéen bi yegg nañ ci kawam ay 2022 jàpp 2023. Ah, confrontation bi nag, mbokk yi, metti lool, ñoom ñëpp ñuy wax ci ñaari parti yi, ku ne di wax. Léegi nag ku ne maintenir nag li nga xam ne moo di sa position. Léegi parquet bi daal di nag daal ni damay saisir li nga xamante ni moo di enquête bi ba pare daal di topp bi le dossier. Mbokk yi, mbir maa ngoogu, ma laaj ci seen xalaat, lu ngeen ci xam, naka ngeen ko gisee, lan ngeen di xelal xale bu jigéen bu ndaw bi, yaayam aussi, lu tax mu toog ba 2026 muy soog a wax, ndax xale bi moo koy soog a wax? Loolu yëpp ab laaj la entre guillemets. Kon nag mbokk yi, kontaan nañ ci yéen, jaajëfal nañu leen. Kon ci noonu lañ leen di jox dig daje ba suba ak jàmm. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, feggoo ak Mor Diop. Jërë ngeen jëf.